Al ahkaamu sab'atun: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatil. Ati gannaaw ba nga jàngee ca Ibnu Ashir, ndax téereb tàmbali la, muy la aqsaamu xukmi shar'i xamsatun turaam fardun wa nadbun max karahatin xaraam summa ibaaxatun fa ma'muurun juzim fardun wa duunal jazmi manduubun wusim dun naxyi makruhun wa ma xatmin xaraam mazunu wajhihi mubaaxun daa tamaam. Waaw, léegi nag kii moo gën a yaatal, moo tax muy la sabaa juróom-ñaar la, dana la ci dolli ñaar, juróom yooyu lay indi tegal la ci ñaar. Alwaajibu li war, danañ ci ñëw. Almanduub lu ñu sopp, almubaax lu dagan mooy ñetteel bi, almaxduur lu ñu tere ñeent, almakruh lu ñu sib muy juróom, wa saxiix mooy lu wér juróom benn, albaatilu mooy neen juróom ñaar. Mu leeral baat yi nag benn par benn. Fal waajibu maa yusaabu ala fi'lihi wa yuaaqabu ala tarkihi. Alwaajib da ngay njëkk xam lu muy tekki ci luga arabiya. Alwaajib luxatan mooy assaaqitu, assaaqit lu rot lu daanu, wala allaazim, dañ koy firee assaaqitu wal laazim, parce que li daanu day taqoo benn place, day taq fam daanu. Moo tax buñ ne wajaba yajibu wajbatan mooy saqata. Léeg-léeg lañ ko jëfandikoo ci jant bi, wajabati shamsu wala tajibu shamsu wajban wala wujuban, yaani xaabat mooy jant sona. Alquran nee na fa ida wajabat junubuha fa kulu minha, bu ngeen di loj ba jam ba gëlëm ga daanu tëddee wetam, fa ida wajabat bu rotee junubuha seeni wet, fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar. Benn shaacir nee na ataat banu awfin amiran nahaahumu an silmi xatta kaana awwala waajibi, nekk na awwala waajibi di ko njëkk daanu. Banu awfi topp nañ buur boo xam ne da leen doon tere jàmmoo, di leen woo ci xeex, waaye ba xeex ba tàkkee moom mooy awwala waajibi, mooy ki njëkk daanu. Kon luxatan lu lay teg nga xam ko. Istilaaxan nag, istilaaxan moom nii la ko xamle: maa yusaabu ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarkihi, loo xam ne daal boo ko defee ñu bindal la yool fay la, boo ko bàyyee ñu mbugal la. Waaw, ndax képp ku def waajib julli lu war la, ndax ku julli rek ñu bindal la yool? Julli lu war la, waaye am na ku julli te Yàlla taxut, ndax dañ ko bindal yool? Am na ko woor te Yàlla taxut, ku xaji te defut ko ngir Yàlla. Moo tax xamle wi gën a wér daal mooy dañ naan alwaajibu maa yastaxiqu faa'iluhu asawaab, ku ko def daal yeeyoo nga yool, ndax defal nañ la ko defaluñ la ko loolu beneen mbir la, waaye yeeyoo nga ko. Wa yastaxiqu taarikuhu alxiqaab, ku ko bàyyi it yeeyoo xiqaab. Waaye du caage ne ku bàyyi waajib rek Yàlla mbugal la, man ngaa bàyyi waajib ana njégal, Yàlla jégal la. Kon maa yastaxiqu faa'iluhu asawaab wa yastaxiqu taarikuhu alxiqaab. Waaw, moom noonu la ko xamlee, maa yusaabu ala fi'lihi wa yu'aaqabu ala tarkihi, loo xam daal boo ko defee ñu mbugal la, boo ko bàyyee maanaam boo ko defee ñu yool la, boo ko bàyyee ñu mbugal la. Ulamaul usul yu bari it noonu lañ ko xamle. Am na ñu ko xamle geneen xamle wax ne waajib maa talaba shari'u fi'luhu talaban jaziman, loo xam ne sharia dafa sàkku nga def ko sàkku gu ànd ak dogu, lu mel ni julli, woor, xaj Makka, azaka, ponk lislaam yooyu, topp ñaari wayjur, jokk mbokk, dëggu, matal kóllëre, yu mel noonu. Loolu mooy waajib, nga xam ne sharia dafa sàkku jullit mu def ko sàkku goo xam ne àndul ak benn woyofal, sàkku gu waral. Maa talaba shari'u fi'lahu talaban jazima, loolu mooy waajib. Léegi nag balaa ñuy jàll waajib, waajib danañ ko def ay xaaj. Buñ xoolee jëf ja dafa am waajib muayyan, waajib muayyan am waajib mubham. Waaw, waajib muayyan loo xam dafa warta dañ koo ràññee, lu mel ni julli, bu julli jotee sañoo def dara mu wecc ko, julli rek ngay def, loolu waajib muayyan la. Lu mel ni koor bu weeram jotee sañoo faa def leneen lu woor, fekk ngànt amul. Waaye am na waajib mubham lu mel ni kafaara.
Ki kafaara war, kafaara daa war, waaye dañ la ko lëmal kafaaraal nii wala nee wala nee, gorelal jaam wala leelal juróom-benn miskin wala waral ñaari weer, noo ci kafaara baax na. Loolu waajib mubham la. Kon buñ xoolee jëf ji rek ñaari xaaj yooyu la, muy waajib muayyan ak waajib mbay mubham. Waaye buñ xoolee waxtu wax, am na waajib mu dayaq, am waajib mu wasa. Waajib mu dayaq mooy loo xam dañ koo xatal. Weeru koor yi weeru feeñ na, amul damay xaar ba subaak ba gannaaw subaak ba nangam, déedéet, mënoo def lu dul woor. Dañ koo tënk ci 29 fan yii di Ramadan wala fanweeri fan yii di Ramadan. Loolu waajib mu dayaq la, mënoo ko def feneen. Safaan ba mooy waajib mu wasa. Tisbaar gi mi ngi tàmbalee ci bu zawal jotee ba ker gu ne di tolloog borom, loolu diggante bu yaatu la. Bu la neexee ba muy jot ca njëlbeen nga julli ko, waaye bu la neexee nga toog 10 minute door koo julli, wala 15 minute wala 20 minute wala waxtu, wala xaar ba ca catul waxtu wa ca mujj ga. Loolu waajib mu wasax la, diggante bii la, fii la ba fële, foo ko fi defee baax na. Kon buñ xoolee jëf ja waajib mubham lañ fay fekk ak muayyan, waaye buñ xoolee waxtu yi ñu koy def nag waajib mudayaq ak waajib muwassa. Moo tax fuqahaa bi ñu lay jàngal ci tajibu salaat wujuban muwassaan. Waaw, léegi nag bu dee xaj ñu wuute ci ndax moom boo ko mënee rek waajib mudayaq la, ba nga ko mënee daal at mooma ca nga ko war a defee, suñoo koo xaaree déwén wala nangam am, bu la neexee mën nga koo man ren xaar ba déwén wala ba déwén jeeg. Loolu nag wóorut, la gën a wóor mooy ba nga ko mënee rek nga def ko, ndax boo ko xaaree déwén ku la garanti ne déwén dana la fekk, dara leerul la ci. Léegi nag buñ xoolaatee jëmmi aji def ji, kii def waajib ba tey danañ fekkaat waajib ayni, waajib kifaayi, waajib ayni, waajib kifaayi. Waaw, gis nga kon séddale nañ ko ñetti yoon. Buñ xoolee jëf ji waajib muayyan ak mubham, waxtu wi mudayaq ak muwassa, aji def ji kifaayi ak ayni. Nga xam ne waajib mooy farata, dañuy wax farida, bu ñu ne hada waajibun wala faridatun wala fardun, yëpp rek mooy lu war la, wala xatmun lu war. Waajib ayni, waajib ayni mooy loo xam ne kenn mënut caa wuutu kenn, ku ne rek yaa koy defal sa bopp. Woor weeru koor ci la bokk, julli ci la bokk, birrul waalidayn, topp sa ñaari wayjur, jokk mbokk, yooyu ay waajib ayni la, fardu aynin. Waajib kifaay yi nag mooy loo xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ña ca des. Loolu ay mbir yu bari la, nit ñi tàmm nañ buñ ne waajib kifaay yi wala fardu kifaay rek ñu ne jullee néew, ñu ne jullee ab néew. Benn borom xam ne julli ñi dafa mel ni dañoo dee ba ku leen jullee rek lañ soxla, moo tax fu ñu waxee fardu kifaay rek ñu ne ñëpp ne jullee néew. Waaw, néew bi bu ñenn ci jullit ñi taxawee defal ko la lislaam waral yëpp ci waajal ko, sang ko, sang ko, jullee ko, jëbal boromam, ña des doon demuñ gànt, demuñ, duñu am bàkkaar. Waaye nag yiw wu bari faat na leen, ña dem taxawu ko ñoo ëpp tiyaaba ña toog bañ a dem. Am nañ tiyaaba, ñu toog bañ a dem amuñu tiyaaba, ëppante wuñ sax, waaye ñee dañoo am, ñi amuñ. Ginnaaw julli néew mën nga jëlee yeneen misaal, xeeti métier yi fi bàyyi àdduna yëpp rek ay waajib kifaay yi la. Waaw, ci misaal mbay, bu at bu ñëpp bay woon bay, luy xew? Ñëppay xiif, day àdduna tukki, te Yàlla na mu tukki àdduna léegi. Kon faw am ñuy bay, nit ñi di am lu ñuy dundee, ndax yi ñuy lekk yi ci ëpp boo ko toppee rek ca mbay ngay dellu. Ceeb bi nga añeek cere jeeg laax beeg mburu meeg yëpp rek ca mbay ma la jógee. Naka noonu ñi liggéey di defar ay yére yu ñuy sol, loolu mënta ñàkk. Bu ko kenn defutoon luy xew? Ñëpp dañuy rafle, kenn dootu suturaal awraam. Naka noonu faj, faw ñu am ñu ko jàng di faj way feebar yi. Naka noonu jàngale ak naka noonu wate, samp buur. Buñ toogoon kenn watewut, faw daa mooy am, kenn du yërif kenn, réew mi du am borom. Faw ñu samp kenn mu nekk buur, ci wate lañ koy jaaree. Yooyu ay fardu kifaaya la. Kon gis nga waajib ak ñetti xaajam yooyu, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Séddale nañ ko ñetti yoon. Dañuy xool jëf ji, xool waxtu wi, xool kii jëf-jëf ji. Bañ xoolee jëf ja dañ fay fekk waajib muayyan ak mubham. Bañ xoolee waxtu wa waajib mudayaq ak lan. Bañ xoolee kii jëf-jëf ji waajib lan, ayni ak kifaayi.
Wal manduubu maa yusaabu ala fi'lihi wala yuaaqabu ala tarki. Manduub mooy loo xam ne boo ko defee ñu yool la, boo ko bàyyee du tax ñu mbugal la. Tekkiwul ne saa boo defee manduub, moo xam ak jaamu Yàlla lu mel ni naafila ñaari rakk, wala woor koor goo xam du farata, ak jàng alquran ak mbooleem jëf yu baax yi, boo ko defee ñu bindal la tiyaaba, boo ko defee yeeyoo nga tiyaaba. Waaye am na ku koy def te Yàlla taxut, la leneen tax muy def, mën na cee bañ a am dara. Kon li leer daal mooy yastaxiqu faa'iluhu as-sawaab, ku ko def yeeyoo nga tiyaaba, waaye ku ko deful it du tax ñu mbugal, du tax nga yeeyoo am mbugal. Loolu mooy almandub. Bul fàtte baat bi mi ngi bayoo ko ci nadaba, an nadbu. An nadbu mooy woote jëmee ci mbir mu rëy rëy, woote bu rëy, woote jëmee ci lu am solo. La saar boo xoon booy bind bay dee nga bindaale ko suba: laa yasaluuna aqaahum xiina yandubuhum fi naibaati ala ma qaala burhana. Ñoom daal bu leen seen mbokk di woo ci naibaat yi, xew-xew yu métti yi, kaay leen wallu ma, kaay leen jàppale ma, duñ ko laaj burhaan, dañuy ñëw rek jàppale ko. Luxatan baat bi foofu la bàyyi ko. Addu'aawu ila amrin muhim mooy an nadbu. Manduub mafxuul la. Istilaaxan nag mooy lii mu wax: maa yastaxiqu faa'iluhu as-sawaab wala yastaxiqu taarikuhu alxiqaab. Comme ni mu ko waxee moom, maa yusaabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi. Am ñu koy xamle maa talaba shaari'u fi'lahu talaban xayra jaasim. Xayra jaasim, talaban jaasiman moo doon waajib, talaban xayra jaasim mooy mandub, yoo xam ne sariya da koo bëgg, da koo digle. Soccu, yonent bi soññe na ci xadis yu bari, ak xeeti naafila yi nga xam ne ay rawaatib lañ. Xam nga buntam naafila bu ubbeekoo ci julli masalan dafa am ay sunna mu akkadaat, jàngoo ca ashalul masalik, mu wax la salaatul iid, tabaski, korite, ñoom istisqa, julleeg mbaaw, ba ca njëkkoon gën caa màgg mooy witar, naka noonu salaatul kusuuf wala xusuuf, muurug jant beeg weer wi, ak sunna yi nga xam ne rawaatib lañ. Ñu ne la bala ngaa jul tisbaar naafilal ñeent rak, ak boo jullee ba pare, ak bala ngaa jul takkusaan, ginnaaw timis nangam, njëkk gee, gannaaw gee, yooyu sunan rawaatib la. Am na naafila mutlaqa, waxtu wu la soobee nga jóg julli lu la neex ci ay rakka, bu dul waxtu wu xaraama la naafila wala waxtu wu ñu sib. Waaw, manduub moom laa la wax léegi, borom Ibnu Ashir: wa yaxfadu almafruda ras al maali wan nafla ribxahu bihi waali. Jullit bi day wattu al mafrud, farata yi, def ko muy capitalam, naafila yi doon ab bénéfice am, parce que naafila yi xër ci ak di ci góorgóorlu mooy tax nga mën a sàmm farata yi, moom doo ko xalaata bàyyi. Waaye ku sàggane naafila yi yem ci farata rek, day yomb lool mu sàggane farata. Léegi tey mu neenal ay farata. Moo tax naafila yaa ngi noonu, lu ñu digle la, waaye digle ga dañ caa doguwul. Ba alquran ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, ihsaan bawul dara, xeet naafila yëpp a ngi ci biir. Waaw, ihsaan dafa yóbbu farata yi ak naafila yëpp. Bul fàtt ne bu ñu waxee manduub, jàngoon nga ci Ibnu Ashir: wa yashmalul manduubu sunnatan. Bu ñu waxee manduub, sunna yëpp ñu ngi ci biir. Mustahab, léeg-léeg yéen tere yi mustahab la ñuy wax, wala tatawu, jaamu Yàlla goo xam da nga koy def tatawu am sa coobare, naflu, naafila wala raxiba comme ñaari rakkee fajar, yëpp rek ci baabul mandubaat yi la. Wal mubaaxu, mubaax maa mooy loo xam ne laa yusaabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, mooy loo xam ne def gi du tax ñu bind la tiyaaba, bàyyi gi du tax ñu bind la bàkkaar. Wax naa la léegi, jóg fii nga toog dox ba ca mbaar ma nga ñëwaat, def gi ak bañ gee def ñoo yem. Sa loxo yi bu la neexee dugal ko sa poche bi génnewaat, bu la neexee bañ ko ciy dugal, yaa xam. Loolu mooy mubaax wala jaayis ni ko yenn téere yi di waxee, mooy loo xam ne def gi ak bañ gee def ñoo yem. Ma'zunu wajhayhi mubaaxun za tamaam. Kon mi ngi noonu.
Waaye ci beneen xamle ba mooy maa mubaax. Mubaax luxatan, ñu njëkk wax li muy firi baat bi ci luxa. Al mubaax mooy luñ déclaré, lu ñu feeñal. Waaw, parce que wax naa la baat baa ngi bàyyi ko ci baaxa, baaxa bi sirri, tudd na al boox wala al bawx mooy feeñal. Baaxa bi sirri mooy azharahu. Abaaxa rajulu maalahu mooy waaja woot ne sama alal la ngi nii, kum neex ñëwal jël, jox na ndigal ñëpp, kum neex jël, kum neex baax. Al mubaax kon luxatan mooy al mu'lan, lu ñu feeñal. Istilaaxan nag maa laa yataallaqu bi amrun wala nahyun li zaati, mooy loo xam ne moom amul ndigal, amul tere, tere wuñ ko, digle wuñ ko. Wax naa la bu la tàngaayu sonalee kay, bu la neexee dem sangu ngir wàññi saw tàngoor, waaye bu la neexee nga toog ak saw tàngoor di muñ. Kon al mubaax mi ngi noonu nga xam ko. Bul fàtte mukk nag ne bu ñuy wax mubaax mooy loo xam def koy bañ nga def ñooyam, mooy na fekk yéene amu ca, waaye yéene day soppi mubaax, da koy soppi jëf ju baax. Lépp lu dagan lu mën doon rek nga xam ne def gee bañ nga def ñooyam ci yow, nga def ko am ci yéene ju sell, dana tax ñu bindal la ci tuyaaba. Am ci yéene safaan dana tax ñu defal la ci bàkkaar. Xataa kii lekk ak naan te yéene mooy mën a dëgër, mën a jaamu Yàlla boroomam, wala mën a liggéey, mën a fàggulu lew, loolu lekkam googu dañ ko ciy bindal tuyaaba. Ñëw na ci xadis yoon saa yoon nit ki ne nit ki bu sëyeeg soxnaam te am ci yéene sax dañ ko ci bindal tuyaaba. Benn waaye ne waaw, ayaati ahaduna shahwatuhu, ndax kenn ci ñoom dana dikkal bànnee am ñu ko ci bindal yiw. Yoon nag waaw, bu ko defoon fu xaraam ñu bindal ko bàkkaar, kon bu ko defee fu dagan kay am ci yéene ci sel dañ koy bindal yiw. Waaye ki nga xam ne lekkam geek entraînement bi yëpp am doole jum noggutoo nit ñi, jum agressé ji, jum ray ay nit la ci jublu, loola nga xam kon lekk ak naan lu dagan la, waaye moom ma ngi koy soppi ak mooy Yàlla ngir yéeneem ju safaanu ju bon. Waaw, léegi nag nga bàyyi xel bu ñu ne lekk dafa dagan ak naan ak ñoom seen, waaye léeg-léeg xam nga léeg-léeg mu yegg ci war kii àgg ci bu lekkut dee kay te am lu mu lekk day war ci moom mu lekk. Léeg-léeg mu yegg ci xaraam. Waaw, toog nga di lekk ba julleeg mbooloo gaa ngi lay bëgg a faat, nga bay lekk nga dem julli ji, boo continué yaa ngi def lu xaraam. Léegi Alxuraan nag yi muy wane ne mbir mi dagan na, léeg-léeg day dàq bakkaar. Laysa alaykum junaahun, amu leen bakkaar, an tabtaxu fadlan min rabbikum, wala laysa ala al a'ma xaraj, wala ala al a'raji xaraj, wala ala al maridi xaraj. Ñooñu am nañ gànt, buñ toogee demuñ jihaad amuñ benn bakkaar. Wala faman turra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi, day wane ne bu waa lekk métti dagan na ci moom ndax dafa ittiraar loru. Léeg-léeg Yàlla ne nangam dagan na xalaal, uxilla lakum laylata siyaam arrafasu ila nisaikum, ci guddee koor nit ki sëy ak soxnaam dagan na, mu baax la. Bari na. Li ci topp mooy wal maxduuru. Wal maxduuru maa yusaabu ala tarkihi wa yuxaaqabu ala fi'lihi. Maxduur mooy lu ñu tere, mamnuu lu ñu tere, muharram lu ñu xaraamal, xaraam dañ koy wax ba tey. Mooy loo xam ne moom boo ko bàyyee ngir daa xaraam ñu bindal la tiyaaba, boo ko defee nag ñu bindal la mbugal. Nga xam ne ku ko bàyyi ngir lii lu xaraam la rek yeeyoo nga tiyaaba, ku ko bàyyi ngir lu xaraam la yeeyoo nga, maanaam ku ko def kon ku ko def yeeyoo nga mbugal. Waaye la ñu waxoon tekkiwul ne ku ko def faw rek ñu mbugal la. Ana njéggalu Yàlla? Nit mën naa def lu bon Yàlla jéggal ko, ana mbugal ma? Kon daal ku ko def yeeyoo nga mbugal, ku ko bàyyi ngir Yàlla yeeyoo nga tiyaaba. Loolu mooy safaanu waajib. Baat bi al maxduur ñëw na ci Alquran, wa ma kaana ataau rabbika maxduura, mayu Yàlla nekkul maxduuran lu ñu tere.
Waaw, buñ ne xadartu, al xadru mooy al manu tere, xadara wala xadartu ashaya mooy tere naa ko. Istilaahan ci xamle gi moom ni muy xamle danañ ko yool ak duñ ko yool, danañ ko mbugal duñ ko mbugal. Waaye am na beneen yoon, maa talaba shari'u tarkahu talaban jaziman, lépp lu sharia sàkku ne nañ ko bàyyi te dogu ca, loola mooy lu xaraam, lu ñu war a bàyyi la, comme ñàkk teggin ay wayjur, jëw, rambaaj, wax lu dul dëgg, soxor, kañaan, lekk medd, naan sàngara, njaaloo, sàcc, yooyu bari na. Kon loolu mooy almaxduur, mooy alxaram, mooy safaanum lañ ci kon wax. Waaw, bu ñu xamle àttee sharia yi juróom yi wala juróom-ñaar yi, dañ naan la almaxduur mooy safaanu lan? Alwaajib. Waaye bu dul ci buntu bi nag, bu dul ci buntu bi, lu xaraam moom mooy safaanu lu dagan rek. Jàng ci alquran: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadib. Wal makruhu, lu ñu sib, makruh maa yusaabu ala tarki, mooy loo xam boo ko bàyyee ngir dañ koo sib, sharia da koo sib, ñu yox la, waaye wala yuaqabu ala fi'li, boo ko defee du tax ñu mbugal la. Mooy juróomeel bi. Al makruh moom it maf'ul la, bàyyee ko ci alkaraaha gi firi ak sib. Nga bàyyi xel len na alquran wala waxi borom xam-xam yi wala waxi yonent sallallahu alayhi wasallam, lu bari ngay gis ñuy jëfandikoo baatu sib te fekk xaraam lañ ci jublu, fekk xaraam lañ ci jublu. Luxatan loolu la, istilaahan ma talaba shari'u tarkahu talaban gayra jazim, loo xam sharia dafa sàkku nañ ko bàyyi waaye sàkku nga doguwut ca, comme kuy julli bu sharia dafa sàkku mu bañ a geesu, bu geesoo def na luñ sib. Jëfandikoo càmmoñ, del lekkee ndeyjoor, del naane ndeyjoor, yow nga lekkee sa càmmoñ wala nga naanee ko, wala ngay joxe dara wala ngay jël dara di ko jëlee sa càmmoñ, yooyu lu ñu sib la. Waaw, jullit ñi ñooy asxaabul yamin yi ñu war a jëfandikoo ndeyjoor yëpp dañu ko war a jëfandikoo ndeyjoor. Càmmoñ fa ñu ko soxlaa mooy ci barab sobe, kuy dugg ci wanag njëkk jiital tànku càmmoñam, kuy raxas sobe na jëfandikoo loxo ndeyjooram ak yu mel noonu, loxo càmmoñam. Kon loolu la ñuy tuddee al makruh. Al makruh mooy lu ñu sib. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci juróom-benneel bi ak wasaxiixu maa yataallaqu bihi nufuusu wa yuctaddu bihi, wal baatilu maa laa yataallaqu bihi nufuus wala yuctaddu bihi. Nee na saxiix lu wér mooy loo xam day wëy, yataallaqu day aju bi ñu an nufuusu ak wëy, day jàll, dañ koy bàyyi mu wëy, wa yuctaddu bihi dañ koy konte. Baatil nag mooy safaan ba, maa laa yataallaqu bihi nufuus, loo xam ne sariya du ko bàyyi mu wëy, da koy dindi, wala yu'taddu bihi, sariya du ko konte. Xam nga fiq day ñaari buntu, muy fiqhul ibaadaat, jaamu Yàlla yi, ak fiqhul muamalaat. Saxee ak maanaam juróom yee ñu doon wax, boo ci noppee yeneen ñaar yi nga xam ne mooy juróom benneel ak juróom-ñaareel bi, pour misaal yi gën a leer ci baabul muamalaat ci nga koy misaal. Waaw, ab sëy daal ci misaal, buñ ko takkee mu matal sart yépp, dañ naan am nikaahu saxeex. Sariya day bay sëy ba mu continuer, sëy bu ñu nangu la it, kii mooy borom këru soxna si. Bu ñu amee doom, sariya nangu ne doom ji seen dooma, xàq yi dox diggante doom ak wayjur di dox seen diggante. Loolu mooy saxeex. Waaw, bu dee nag baatil, léeg-léeg ñu takk sëy ba te amul benn seede, wala benn jigéen ak benn waay rek ñoo dajee na takkant nañ, mayante seen bopp, jigéen di maye bopp mu amul kilifa, yooyu dañ naan nikaax bi baatil la, sëy bu wérul la, sariya konte wu ko, nanguwul ne sëy am na ci diggante boobu. Diggante boobu sëy amu fa. Buñ juree doom, doom ji sariya du nangu ne seen doom la, du nangu ne waa ji moo jur doom ji, du xam nga ko. Kon loolu mooy saxeex ak baatil. Noonu muy amee ci muamalaat yi ba tey day am ci ibaadaat yi, ndax julli gi bu dee matal nga charte yi, def farata yeeg sunna yi nañ ko war a defee ba sëlmal, Asalaatu saxiixa, julli gu wér la. Bu dee koor gi def nga nañu waree dogoo defalu yàq koor kay, saxiix wér na. Waaye julli goo xam ne sëñ bi da nga koo julli ba mu jeex te kabaroo xarmal wala jàngoo fatiha wala yow laaboo te amoo benn ngànt, baatil la, julli googu baaxut, wérul. Sariya du ko konte, du nangu ne yow julli ga yaa ko julli ñu jullegul yéen a yem. Bu dee xaj gi kasaalika, mën ngaa dem xaj ba ñëw taxawoo arafa, yaa ki xajeegul yéen a yem, laa yu'taddu bi xajjik. Kon saxiix ak baatil day aju ci, day am ci muamalaat yi, jëflante yi, waaye day am ci ibaadaat yi. Seetlu nga baax de. Kon juróom yee nga xamoon dolli ci ñaar yi tey muy saxiix ak baatil, ñu ngi bokk ci aqsaamul xukmi ash-shar'i. Ñaar la yoo xam ne dañu am ci ibaadaat yi, di am ci xuquut yi, pas-pas yi, moo xam pas-pasu jaay ak jënd yi, pas-pas yi sëy yi ak yu ni mel. Saa boo defee nangam ba pare ñu ne wér na, saxeex, loola mooy jëf ji moom sot na, jeex na. Buñ ne xeyru saxeex mooy baatil la. Waaw, koo xam ne tey da ngaa fàggu alal ci anam gu xaraam, alal ju xaraam, nga dem xaj ji màkk ba nag xaj jeex, ndax xaj googu moom saxeex la wala baatil la? Mbay
Baatil.
Moccam juga.
Baatil.